أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi teew ci jataay bi yépp ak ñi ñuy déglu ñépp, maa ngi leen di ziyaara. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, Yàlla nu ko baaxe, mu nekkoon jëmm joo xam ni jamono mësula xam ku mel noonu, ndax dafa nekkoon ku mat ci wàll yépp. Wàllu goo jël rek da ngay wax ne fii rek la Sëñ Tuubaa mate, fekk wàllam yépp ñoo mat. Mboolem ko ko mas a xam yéemu nga ci moom, mu jaaxal la. Te ñim taseeloon jamono ku ne xam na ne ay boroomi xam-xam yu mag la dajeeloon, ñu bari gëstu, bari lëñ bët, bari nemmat, te ñépp ku ci jëflanteeg moom day mujj rek jox ko bopp, xam ni ku jafee ngi nii, ku yéemoo ngi nii. Li Cheikh Baba Ibnu Mahmoud Ibnu Mahnad Ibnu Abid ad-Daymani borom Muyassar wax ci sëñ bi, wax ne naadiratu dahri bidal iqlimi ujubatun taxfa anil fuhumi. Ku yéemu la koo xam ni dafa raw am xel. Loolu it buñ koy wax du waxi rek ab murit boo xam ni dafa bëggub sëriñam ba tax muy waxe ci moom waxin woo xam ni day nuru lu dem dayoo, waaye mooy li wér. Sëriñ Tuuba ak dundam ku ko settantal di nga gis ne ku jafe ngi noonu, ku yéemoo ngi noonu. Bokk na ci lii gën a yéemu ci Sëriñ Tuuba nga xam ne dinaa koy wax lu bari, mooy jëmm joo xam ni mësula julli ñaari farata ci menn njàpp. Sëñ Basiiru moo ko nettali, wax ni sëriñ bi danaa wax ne man duma jëfandikoo ay seel, du seeli diine, du seeli aada. Da ci daa teg nag ne seeli diine mooy am njàpp nga julli ci ñaari waxtu. Ni ki noonu Sëñ Basiiru wax na ne 50 at yi mujj ci dundam yépp mosu cee tiim, te jamono jooju ndox jafe na, jafe-jafe yi bari na ci moom, te lu mën a xew rek jàpp la daa def. Te bu masaa di jàpp léeg-léeg ay wéradi yu bari mooy nekk ci jëmmam. Sëñ Basiiru dana nettali lu mel ne taab gu ko dal ci bërëb boo xam ni da ko doon jàpp, da ca doon jàpp di ko raxas, waaye nee na boo ko fekkee da ngay jàpp ne moom loxo bi dafa sëxul ci jëmm ji ngir bës gëmtun kun ko bës ak ni mu ko doon raxase ak mettit ba ak ni li ko daloon mettee. Loolu pëstéefu sëñ bi day feeñ foofu ci ni mu amoon ak dogu, ni mu amee woon ak dogu ci jaamu Yàlla, ci jaamu Yàlla. Ni ko noonu ku ne xam na ne sëñ Basiru wax na ni mësula nelaw guddi, mësula xéewlu gu ñuy wax ak lekkam. Sëñ Basiru dafa wax ne boo masaa ñëw ci bërëb bi mu doon lekk da nga jàpp ne xale moo ci doon fo. Yooyu yëpp nag bu dajee da ngay gis ne ku jafe ngi noonu, ku yéemoo ngi noonu, ku dem dayoo ci ak mat mooy Sëriñ Tuubaa. Bokk na ci li gën a yéemu ci moom mooy moom mësta am néegu Nelaw, mësta am lalu nelaw, te itam mësta toog ci kaw. Loolu rek doy na ñu xam ak yéemoom. Sëriñ bi nag xam ngeen ne moom dafa feeñ jamono rek dal di jox boppam sunu borom tabaraka wa taala, jël léppam dëgmal Yàlla, dëgmal koo xam ni gu dëggu la ci moom te ànd ak pëstéef bu kawe kawe kawe. Dund li ñuy wax al ubudiyya, dund goo xam ni mëseefut a gis ku ko dunde noonu. Te ubudiyya bu ma ko doon gàttal rek ci maanaam mu jege xel yi, mooy léppam mu jox ko Yàlla, lépp it mu di ko askante suñu borom tabaraka wa taala, fàtte boppam, gisul boppam ci dara ci lenn, bëgg Yàlla itam bëgg koo xam ni dafa dem dayoo. Taxoon na guddi daana jot ni ko ku mel ne sëñ Mor Xari Sil di nettalee nekkoon ku ko jege, wax na ne benn bis mas naa gis sëriñ bi julli gee ni mu toogee nii bi mu sëlmalee tàllal ay loxoom ba fajar jot. Te jataay yooyu da ci daan déeyaale boromam. Déeyaale yooyu am na ci yoo xam ne sax ay xasida yi am na ci yoo xam ne ci munaajaat yooyu ci la ko def. Te li muy waxanteeg boromam boo ko digloo da ngay gis ne maanaam ku jeex ci boromam mi ngi nii, koo xam ne dafa fàtte boppam, koo xam ne gisul dara ci boppam. Sëñ Tuubaa ku ne xam ne ak jaamu Yàlla ak ni ma ko waxee doy na rek ci xam ne jaamu Yàlla sëñ bi mooy mësta def lu Yàlla lu naqar Yàlla. Wax na sax ne lam anxu maa lam yufidi, maanaam mësta def lenn lu amul njariñ, waxuma la ak ma Yàlla. Te bu ma doon indi misaal ci ni mu doon wàqanteeg boromam ci biir munaajaat yooyu, damay jël xasida gu mel ne Matlabul Maqarrin Asna, nga xam ne da ca wax ne qaala ubaydullahi ahmadul mulim almutaazizu bi izzati rahim alhamdulillahi alladi qad satara bi fadlihi maayibi an ilwara xatta yazunnu annani du diini wa azzamu sha'niya kulla xiin ma annani aqbaxu min kulli laim subhanahu rabban kariman wa hakim. Masalan wax yoo xam ni day sant Yàlla ci sutura si ko Yàlla defal ba nit ñi xamuñu lim nekkee. Maanaam jàpp na ne moom ci jaam yi gën a xeebu ci la bokk, ba ay sikk la feese, Yàlla suturaal ko nag ba nit ñi xamuñu loolu, tax ñu ñëw di ko màggal di ko joxub cër, waaye moom gisutoon ne yeyoo na sax cër boobu. Ci biir xasida gi da ngay gis muy wax ne yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasuulu alaajisu alsaimu ana albalidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattaalu wa innani alnaimu walqawaalu. Ko xam Sëñ Tuubaa xam ne sori na wax ji mu wax ni, masalan li mu wax ne man jaam bu xeebu laa, bu doyadi, bu réer, bu tàyyel, bu lot, bu dëkk ci tooñ ak def luñ koy yedde, bari lekk, bari naan, bari nelaw. Te damay joxe misaal rek ci ñett yooyu ma njëkk mu mujj tudd, mooy ak lekkam ak naanam ak nelawam. Sëñ Tuubaa mësul la nelaw guddi. Sëñ Basiru dafa bi muy misaal ay nelawam da ko misaal ci diir bi ñuy séddale xéwal yi, neen foofu di nga ko gis fi mu toog nii dana mel lu xaw a jeex dellusiwaat, waaye bu ñu séddalee ba nit ñi xewlu mu dugg ci biir nekk ci jaamu Yàlla. Wax na sax ne 30 at, 20 at yi nekk ci digg ak dundam danaa fanaan ni julli li ci ëpp, 20 ak jàng Alxuraan.
20 at yi mujj nag ci ak dundam da ciy fanaanee bind ak léeg-léeg mu julli ak léeg-léeg mu jàng alxuraan, mësta nelaw guddi. Bu dee ak lekkam it wax naa ko léegi amul solo. Sëñ Basiru nee na kaana yatwi layaali wal ayyaam, masalan daana am ay lu mat weer jëm kaw te dara lu dugg ci gémmiñam. Loolu mën nañ ko misaal koor gi mu njëkk a woor ca tukki ba, xam ngeen ni sëñ bi ci moom moo ko nettali boobam, koor googu daanaka dara duggul gémmiñam. Muy dem. Kon wax yi mu wax nii da nga ciy dégg ne ubudiya bu kawe la doon dund ak boromam. Xam ngeen ne ubudiya bu ñu ko waxee muy ak njaam, dund ko ak wàcce sa bopp ak toroxal ko sa diggante ak sa borom, loolu mooy li gën a kawe ci lislaam. Gis nga yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba ko yàlla rañaane muy dem ca kaw maanaam asamaan ya, dafa wax ne subhaana alladi asra bi abdihi, maanaam baatu abd muy ab jaamam la jëfandikoo ko, abdu, abdullahi. Ci alxuraan gis nga gaa yu baax yépp garaat bi leen bi gën a mag ci leen suñu borom di takkal mooy ubudiya boobu. Wadkur ibadana ibrahima wa ishaq, wadkur abdana daawud, wadkur abdana ayub. Maanaam li ma bëgg a misaal foofu mooy sunu borom tabaraka wa taala day koo xam ni dara da koo tënkut benn, ñaareel ba itam li ngay jëflanteeg moom jëriñu ko dara. Julli yi ngay def ak koor yi loolu amul ko benn lenn lu mu ko jëriñu ko dara. Woyofal gi nga woyofal sa bopp nag fi kanamam, nongul ko nguuram gi, loolu yi lay faye. Loo gën a toroxlu fi kanamam mu gën laa jox xéewal yi muy joxe. Innama sadaqatu lil fuqaraai wal masakin. Gis nga jullit ñi ca Badar, suñu borom dafa wax ne wa laqad nasarakumullahu bi badrin wa antumu adilla. Badar 300 lañ woon ñoom jullit ñi, yéefar yi di 1000 ak lu topp, te néew giñ néew doole ak toroxlu giñ toroxlu ci kanam suñu borom tax na suñu borom jox leen ndam ca xeex boobee. Gis nga Xunayn, wa yawma xunaynin iz ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat. Maanaam lañuy bañ baree ca bisu Xunayn mat 10,002, suñu borom da leen a xañ ndam la ngir ay sabab, mooy yëg gi ñu yëg seen bopp. Kon foofu ngay xamee sëriñ bi ni meloon ci digganteem ak boromam. Foofu ngay déggee li ko suñu borom jox ci ay may yoo xam ni amut ab yemuwaay.